ياسين.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalu El Hadji Mohamed Nafi Sall, xalif général bu Dimisqa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Cheikh Tidiane Sall, porte-parole de la famille Baye El Hadji Abibou Sall ca Dimisqa, Mohamed Talla Samb, xalifa Tafsir Mamadou Thiebo Samb ca Ndar, El Hadji Mohamed Samb ca Kouthia, El Hadji Mot Samb ca Kaffrine, Imam Malick Samb ca Kouthia. Ñii ñoo ànd ak seeni rakk yu góor ak yu jigéen, seen njaboot gu góor ak gu jigéen, di leen yëgal ziyaara Tafsir Mamadou Thiebo Samb bi ñu baaxoo di amal at bu jot. Neneen jàpp nañu ko ren 20 fan ci weeru février atum 2021 foofee ca Dingaraay. Ñu ngi koy yëgal borom dëkk bu Ngeer, Baye Keba Ndiaye, monsieur le maire de la commune de Diokoul Mbel Boub, monsieur Cheikh Diop. Ñoo ngi koy yëgal Baye Seet Kebe, imam xatib bu Ngeer Mandax, imam Amad Yama Samb ca Ngeer Mandax, imam Keba Gueye ca Ngeer Mandax, imam Baxa Ndiaye ca Ngeer Mandax, Saliou Maham Kebe ca Ngeer Mandax, El Hadji Moustapha Samb ca Ngeer Mandax, Ibou Khady Samb ca Ngeer Mandax, Ousmane Mbodja Samb ca Kouthia, Omar Soxna Samb ca Ngeer Mandax, Mot Gune Samb ca Kouthia, Alaaji Diallo ca Joli, Aliou Amin Ndaw ca Joli, Ibou Ndaw ca Joli, Alaaji May Samb ca Joli, Babacar Gueye, premier adjoint au maire de la commune de Diokoul Mbel Boub ca Kouthia, Serigne Gallo Ba ca Ngeex Mandax, Aliou Yama Cissé ca Ngeex Mandax, Ibrahima Samb ca Kër Babou, Babacar Samb ca Minal, Moussa Samb ca Minal, Oustaz Babacar Kebe ca Ngeex Mandax, Oustaz Moustapha Ndiaye ca Ngeer Mandax. Ñoo ngi koy yëgal ba tey Omar Bomba Ndiaye ca Ngeer Mandax, Jibel Gueye ca Ngeer Mandax, Babou Kodou Samb ca Touba Mbacké, Abibou Samb ca Medina Munawara, Ousmane Congan ca Conga, Keba Ndaw ca Maxa, El Hadji Mot Samb commerçant ca Ngeex Mandax, Maam Góor Jaara Gueye ca Ngeer Mandax, Ada Nefu Ndiaye ca Ngeer Mandax, Fatou May Samb ca Ngeex Mandax, Tati Kodou Samb ca Ngeer Mandax, Aïssatou Ndiok Samb ca Ngeex Mandax, Ami Awa Samb ca Maxa, Ali Awa Samb ca Ngeer Mandax, Keba Mbay ca Ngeex Mandax, Amat Congan ca Ngeex Mandax, Ousmane Congan ca Ngeer Mandax, jabootu rahmatulahi alayhi El Hadji Mot Fat Samb ca Ngeer Mandax ci njiital El Hadji Samb, Moussa Awa Samb ca Ngeer Mandax, Aliou Nar Samb ca Ngeer Mandax, El Hadji Babou Samb ca Dakar, Ibou Diallo ca Dakar, El Hadji Jamilu Ndaw ca Jaxaw Saloum, Babacar Kebe ca Lisbonne, Baye Dam Tambédou ca Ngeer Mandax, Mansour Sarr sa Dimisxa, Imam Mot Sall ca Dingaraay, Babacar Kan ca Dingaraay, El Hadji Abdou Koumba Diop ca Kër Manumbe, Omar Diaw ca Kër Amad, Balla Diaw ca Ngeer Mandax, Mot Khady Gueye ca Sam, Babacar Diaw ca Kër Amad, Uli Samb ca Jaabi, El Hadji Mot Samb ca Koungheul, El Hadji Ndiaye ca Kaxang, Amad Ndiaye Kebe ca Ngeer Mandax, Papa Uli Kebe ca Ngeer Mandax, Keba Fomta Ndiaye ca Kouthia, Omar Fadi Diop ca Kouthia, Magay Gueye ca Kouthia, Mot Ndiaye ca Kouthia, Roqi Samb ca Conga, Jarga Kebe ca Ngeer Mandax, Mot Bay Kebe ca Ngeer Mandax, Aliou Boy ca Ngeer Mandax, Mbaara Baydam Samb ca Ngeer Mandax, Aji Aminta Sey Samb ca Ngeer Mandax, Birane Nefu Ndiaye ca Ngeer Mandax, Aji Aminta Boy Kebe ca Ngeer Mandax, Ibu Congan ca Yedulay, Hadi Samb ca Medina Mandax, Ami Kole Samb ca Kataba, Babacar Kani Kebe ca Ngeer Mandax, Moxtala Tubaab ca Ngeer Mandax, Sader Gueye Samb ca Ngeer Mandax, Moxtala Ndiaye ca Ngeer Mandax, Der Ngone Samb ca Ngeer Mandax, Mot May Ndiaye ca Ngeer Mandax, Diok Awa Samb ca Ngeer Mandax, Bay Dex Kebe ca Ngeer Mandax, Omar Yama Samb ca Ngeer Mandax, El Hadji Diop ca Minal, Aliou Ndaw ca Ngeer Mandax, Aji Khady Mbodja Ndiaye ca Ngeer Mandax, su koy ndaw sa Sam, njabootu rahmatulahi Omar Xojo Diop sa Sam, Omar Samb ca Banjul, Alaaji Sall ci Wosu, El Hadji Père Ba sa Wosu, El Hadji Sat maire bu Dingaraay, El Hadji Mbaw député ca Pancang, Ousseynou Gueye ca Ngeer Mandax, Ousmane Samb ca Ziguinchor, Aji Gan Samb ca Ngeer Mandax, Modou Lamine Ndaw ca Sam, Abdou Sekki ca Tamba, Amat Awa Samb ca Ngeer Mandax, Mor Awa Samb ca Italie, Babacar Boy ca Jéexi, Modou Sukay Ba ca Sam. Kon daal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nee nañu woote baa ngi noonu. Képp koo xam ne dégg nga sa tur, jàppal ne mooy sa carte invitation. Waaye képp koo xam ne déggoo sa tur wala déggoo sa dëkk, jàppal ne sa tur ak sa dëkk boobu moom la ñu jiital ci biir woote. Kon daal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ñu yeggee ca bés ba ak jàmm, programme bi nii la fas yéene tëddee. Bu ñu xëyee, convoi bi mu ngay déparé ca ëttu càmben ba ca Ngeer Mandax, waa Kouthia déparé ca Kouthia, ñu fas yéene dajee ca ëttu Baay El Hadji Abibou Sall ba ca Dimisqa, ca kanam al xalif El Hadji Mohamed Nafi Sall. Saafuwanteeg moom, bu ñu ca noppee mu ñaanal ñu, yeewi ñu, ñu wutali ji Dingaraay. Bu ñu yeggee ca Dingaraay, danañu dem ci xëbri ya, bu ko defee amal suñu ziar. Bu ñu ca noppee, danañu wutali jumaa ja, jàng fa njàngum alquranul karim ak ay dogu ñaan ba 14 heures. Gannaaw bu ñu noppee ci dogu ñaani ak njàngum alquranul karim, danañu fa amal waxtaan jëmale ci njaboot gi. Bu ñu noppee ci loolu, danañu xewlu. Bu ñu xewloo nag ba noppi, danañu ñaanal gan ñi, yeewi leen ba déwén incha Allah. Kon daal ñoo ngi ci woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ñu fàttali leen bés bi rek, muy ziyaara tafsir Mamadou Thiebo Samb bi ñu baaxoo di ko defal at mu jot foofee ca Dingaraay. Nee nañu jàpp ne ñu ko 20 fan ci weeru février atum 2021 foofee ca Dingaraay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.